Information.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, sant Xaadimu Rasuul, suñu yaakaar tey. Man nag maa ngi tudd Mamadou Sylla Sow, nekk président chambre de métier de région de Diourbel. Tey la Yàlla dogal ñu installé ma. Ñu nekk ñëpp sama ginnaaw nag ñoo ci équipe bi.
Ñu lay doon di installé, lan mooy sa programme?
Waaw, parce que programme bi aussi bari na, parce que mooy li may wax rek, fi ñu toll nii wax jeex na, li des mooy liggéey. Te incha Allah rabbi ñu ngi suñuy projet yoo xamante ne par exemple du lu ñuy wax, lu ñuy jëf lay doon. Parce que du problème boo xamante ne da nga naan damay def lii, damay def lii, damay def lii, mais damay def. Man li may liggéey mooy weddi gis bokku. Te incha Allah rabbi nañu may temps tuuti rek, danañ gis changement boo xamante ne danañ xam ne am na équipe bu dynamique boo xamante ne ñoom la Yàlla fal, ñu fas yéene jiite chambre. Xam nga su ma nee benn ne ñaar, dafa mel ni fa laay yem. Mais ambition bi ñu am mooy li ma mën a wax rek mooy secteur bi am na feebar. Dara dañ ko foog ñu jël si ko nag, seet maanaam fan la ñuy commencé ak fu ñuy door. Loolay problème. Mais incha Allah rabbi daal moom maanaam feeg weer yu néew su ngeen fi ñëwee da ngeen gisal seen bopp. Loolu daal la ñuy wax, parce que wax ju bari ji sax xam naa ne wax dafa mënul ñàkk rek, mais xam ngeen ne man mënewu ma ko. Kenn ku ne am na lu la Yàlla séddee, mais man li ma Yàlla séddee rek mooy jéem a góorgóorlu ba yaakaar ji artisan yi am ci man ak ñi mandal, ñu jéem a fexe ba yaakaar jooju bañ a tas. Waaw sëñ bi, xam nga loolu déjà wax nañ ko, waxaat ko. Nee naa la mbir yi du lu ñuy wax, parce que am na ñu mën a wax, am na ñoo xamante ne li ñu mën mooy jëf. Nee naa la bu ñu Yàlla dimbalee fii ak 3 mois ci kanam, danañ gis coppite goo xamante ne danañ xam ne affaire bi am na changement. Xam nga loolu laa la wax. Waaw, te loolu it moom lañu fas yéene quoi, parce que li ñu wax dañ ci am lu wér loo xamante ne bu ñu Yàlla jàppaleeg jàmm te Yàlla bañ tas yaakaar, dañuy xam ne loolu moom bu neexee Yàlla dana am quoi, incha Allah. Loolu lay ñaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla aussi, di ko ñaan ñëpp.
Information.